Auditeurs yëpp, xibaar yi li ci gën a fës, nomination, maanaam tab yu njëkk ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Général Martin Faye nekk léegi jiitu gendarmerie, wuutu général Moussa Fall. Pape Alé Niang moom nekk léegi directeur général bu RTS. Dogal yooyu tukkee ci conseil des ministres bi woon démb. Ci boobu conseil des ministres, njiitu réew mi santaane nañu taxawal benn commission bu yittewoo jox ndàmpaay ñi loru ak ñi yàqule ci fitna yi fi woon diggante 2021 ak 2024. Wax na tamit ci seen projet bi nga xam te ne nee na liggéey bi noppeegul, ñi ngi koy wëyal. Lépp 1 300 000 nit xiif mi ngi leen yot ci Sénégal. Kuréel gi di FAO moo ko fësal ci rapport bu mu génne démb. Kuréel yi société civile bi di ñaax nguur gi mu gaaw jàppale nit ñi laata lambay di ñaaw. Tey di bés bi nu jagleel xeex si buru ci àdduna bi. Sunu réew Sénégal defi jéego yu am solo ci xeex bi, wante nag jafe-jafe am na ci xayma yi, ndax waa kër docteur yi nekk ci syndicat yi ñooy téye xibaar yi di koy bañ a joxe. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, xibaaru aada ak cosaan, chronique culture bi ak li ci yéenekaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak gendarmerie nationale bi am njiit lu bees, général Moussa Fall. Kii ngi di général Martin Faye moo ko wuutu ci boppu gendarmerie. Moom nag général Martin Faye nekkoon ba léegi ba fii kon ñaareel njiit bu gendarmerie. Dogal yooyu ak yeneen i dogal jëm ci Pape Alé Niang mi nekk léegi directeur général bu RTS, Fadilou Keita nekk léegi directeur général bu CDC. Dogal yooyu nag di tabbuy njëkk ci nguurug président Bassirou Diomaye Faye, tukkee ci conseil des ministres bi woon démb. Ndongo Ka.
Jógeek Moussa Fall ci bopp haut commandement bu gendarmerie nekkoon nag lu ñu bëri doon xaar gannaaw bi Bassirou Diomaye Faye faloo. Léegi nag général de corps d'armée bi di Moussa Fall, ki ko uutu nag ci bopp gendarmerie di général de division Martin Faye mi nga xamante ni moom la ñu toftaloon nag ci moom mu nekk haut commandant en second. Général Moussa Fall daal di commandé nag gendarmerie nationale diirug 3 at, diggante juin 2021 jàpp avril 2024. Moom général Moussa Fall doonoon koo xamante ni li muy wax bëriwut, waaye saa bu waxee lu ci bëri nag day jur ay commentaire bi ci demee ni ki bi muy dànqaafu ci kanamu xalif général des Mourides ñi nga xamante ni ñoo doon xupp ni nag dañuy saboote lii di màggal Touba bu atum 2023.
Bari na ñuy tëkku nag, mais loolu na sama xel dal. Waaye fii moom yaakaar naa ni kuy tëb di jéem a yàq màggal gi, yaakaar naa ni yaa yàqu. Ñun nag jël nañ suñuy matuwaay pour loolu.
Général Moussa Fall yëkkati tamit kàddu yu nu mel ci ab conférence religieuse boo xamante ni soxna gendarme yi ñoo ko woote woon, mu ci doon dalal seen xel ci kaaraange réew mi ak matuwaay yi ñu ci jël ba kenn nag du mën a turbale dëkk bi.
En tout cas, tant que maa ngi fii, dama leen di xamal ne réew mi jàmm dong moo fi ne. Safaan mënu fi am, ndax ñun looloo tax ñu ñuy fay bu weer wi dee.
Ki fi nekkoon njiitu réew doon ko seede ci bi muy dalloo état major bu yees bu gendarmerie, Macky Sall ni woon général Moussa Fall bu ñuy wax soldat ni moom nag la soldat dëgg war a mel. Lépp lu ñuy seet ci ki war a tax ñu naan soldat dëgg, ndax jikko yamu làmboo jëm nag ci digganteem ak état bi ak réew mi ak li ñuy woowee république bi, loolee lépp nag dafa daal dee daje ci général Moussa Fall. Président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moo tekki nombal tànk général Moussa Fall daal dinay tabb tamit ñeneen ci bi ñuy amal lii di conseil des ministres, mu bokk ci ñi nga xamante ni daal dina leen tabb kii di Pape Alé Niang mu nekk directeur général bu RTS, Waly Diouf Bodiang nekk léegi directeur général bu port bu Ndakaaru, Cheikh Bamba Dièye moom lañu daal di tabb mu nekk directeur général bu aéroport bu Diass, docteur Cheikh Dieng daal dee doon directeur général bu ONAS, kii di Fadilou Keita ñu daal di koy tabb nag mu nekk directeur général bu caisse des dépôts et consignation.
Ndongo Ka, ci conseil des ministres boobu la ñuy des ba léegi ak dogal ak digle yu fa président joxe mu jëm nag ci ñu taxawal commission boo xam te ne mooy saytu jox ndàmpaay nit ñi loru wala yàqule ci événement yi ci woon ci Sénégal diggante weeru janvier atum 2021 ba at mi di 2024. Waaye tamit wàllum dund bi nuñ koy wàññee, naka noonu tam projet bi nga xamante ne ñoom la ñu wax ne moom la ñuy liggéeyee, ñoom waa Pastef, fuñ ci tollu jomaroon.
Ñetteelu conseil des ministres, njiitu réew mi daal di rek yëkkati ay kaddu jëmale ko ci li nga xamante ne rek mooy déggoo bi war a am ci réew mi. Mu yokk ci ne nag ngir loolu mën a am, faw yoon def liggéeyam jëm ci li nga xamante ne rek moo xewoon ci atum 2021 ba février 2024, mooy événement yi nga xamante ne amoon na ñi ci loru woon ak ñi amoon ay gaañu gaañu yu bari. Njiitu réew mi daal di wax premier ministre mu def lépp ngir taxawal benn commission boo xam ne dina tax ñu jox ndàmpaay ñi nga xamante ne ñoo loru ci événement yooyu. Yokk ci ne nag liggéeyu commission boobu mooy xool képp Koo xam ne rek yàqule na wala am nga ci ay jafe-jafe. Njiitu réew mi daal di woo nag ministre yi nga xamante ne moom la mbir mi soxal ak premier ministre ñu liggéey ci dossier boobu. Lu jëm ci dund bi nga xamante ne cher na lool, njiitu réew mi dafay ne faw ñu taxawal benn dispositif d'alerte boo xam ne dañ koy def ca primature ngir ñu saytu bu baax a baax njëgu ci li ñu dundee, ndax dund bi dafa cher lool jamono ji. Leneen loo xam ne njiitu réew mi wax na ko mooy mbirum location bi nga xamante ne dafa sonal ñu bari. Jox na ci sax ay instructions premier ministre, jox ko ministre bi yor mbirum njënd ak jaay ak ministre industrie, ministre finance ak budget ak aussi ki yëngu ci mbéy mi, ñu daal di ko defal ay proposition laata 15 ci weeru mai 2024. Mbirum projet bi nga xamante ne moo war a wuutu plan Sénégal émergent, document de référence la njiitu réew mi nag xamal premier ministre, yokk ci ne nag bëgg nañu def lépp ngir rek ñi am xam-xam nekk ci biir réew mi ñu daal di ci liggéey, te war na mën a jeex ci ñetteelu trimestre ci atum 2024. Mu ne bu liggéey bi jeexee, dinañu taxawal benn comité technique boo xam ne rek dañ ci waxtaan bu baax a baax ngir rek ñu daal di yóbbu ci Assemblée nationale ci benn projet de loi des finances initiale atum 2025, ngir rek Assemblée nationale daal di nangu projet boobu nga xamante ne gis nañu ne mooy wuutu plan Sénégal émergent, te loolu yëpp ci ndorteelu weeru octobre bi di ñëw lay doon.
Jo Maron, ci lu jëm nag ci li président Bassirou Diomaye Faye santaane ñu taxawal benn commission ngir jox ndàmpaay ñi loru woon ci fitna yi fi woon ci réew mi, njaboot ñi ci loru di koy rafetlu, ne nag léegi ñu ngi toog di xaar mbir mi fu muy jee. Di déglu ci Djibril Thiaw, moo jiite kuréel gu ëmb njaboot ñi loru ci fitna yi fi woon fii ci Sénégal. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Mohamed Diop.
Liir naa ko li xew conseil des ministres tey mercredi bi. Donc gis naa ni dañoo bëgg indemniser famille yoo xam ne tey ay victimes lañ, day am ay victimes. Au delà de ça, gis naa ni sax ay blessés aussi de mars 2021 à 2024. Donc bon, décision bu ñu jël conseil des ministres, je pense pour l'instant ci communiqué la yem. Li premier ministre di def après mooy normalement identifier famille des victimes yi, loolu la ñu wax, woo leen, waxtaan ak ñoom par rapport ak indemnisation boobu. Mënuma ci sori trop parce que xawma procédure bi nu muy demee, ci lan la ñuy tënku pour indemniser famille yooyu noonu, nañ lañ ko bëgg a defee, processus bi lan la, lu ñuy waxtaanee ak famille victime yooyu noonu. Pour l'instant ñu ngi koy accueillir, en tout cas information la jot nañ ko comme sénégalais yëpp. En attendant ñu xam lan lay wut, waaw.
Mu nekkoon Djibril Thiaw doon wax ci turu njabootu ñi lorule ci fitna yi fi woon fii ci réew mi ci diggante 2021 ba 2024. 8 heures tegal 7 minutes ca xinin xodd baak sañu fi nekk ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi. Tey 25 ci weeru avril di bés bi ñu jagleel xeex sibbiru ci àdduna bi. Fii ci Sénégal nag, ay jéego yu am solo def nañ ko ci. Xayma yu mujj yi moo di ne amoon nañ lu toll ci 400 000, di 400 000 nit yoo xam te ne amee nañ feebar bi. Nee nañ nag wàññeeku am na ci, waaye nag xayma yu jafe nañu am ko. Li ko waral moo di ne kuréelu syndicat yi wi ñuy grève boobu ba léegi dañu téye xayma yi ak xibaar yi jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Leerale Awa Mbaye.
Xayma yi fii ci Sénégal jëm ci jàngoro sibbiru toll na ci 400 000 cas ci atum 2021, waaye lu jëm atum 2022, 2023 ak at mii ñu nekk, xibaar yi ci aju jóge ci bërëbu fajukaay yi di egsi ci kuréel gi toppatoo jàngoro sibbiru matul. Li ko waral mooy agent de santé yi dañoo nekkoon ci ab grève ba tax ñu téye lépp loo xamante ne ay données la di mën a may autorités yi ñu wàññi bu baax feebar bi fan la toll ci Sénégal. Looloo tax diggante 2023 ba janvier 2024, li wàññi yi joto wane tamatul mooy ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo entré woon hôpital ndax sibbiru, 200 yu manqué benn ñàkk nañ seen bakkan. Waaye nag feebar bi, boo koy xool ci Sénégal, séddale bi tolloowut, ndax dafa am ay diwaan yoo xamante ne foofu la feebar bi gën a tare, ñu tuddee ko zone rouge, am yoo xamante ne moo gën a faible, daanaka ci 1000 nit lu yées juróom ñooy am jàngoro ji, am ñu nekk ci diggante bi, ñu tuddee leen zone transmission faible à modérée. Ay at yu bëree gi nii nag, diwaan yu mel ni Kolda, Tambacounda ak Kédougou, ñoom ñu ngi ci zone rouge, ñoom ñoo ëppale lim jëm ci jàngoro yi sibbiru fii ci Sénégal, ndax ñoom bu ñuy natt feebar bi am nañ ci 100 boo jël 78 yi, bu nekkee ci ñu faatu 100 boo jël 80 yi. Lii di ay xibaar yu tukkee ci programme national lutte contre le paludisme, di kuréel gi xeex jàngoro sibbiru fii ci Sénégal, muy leeral nag ne sibbiru dellu na ginnaaw bu baax, ndax lim bi na mu meloon ci at yu njëkk yi wàññeeku na bu baax, ndax diggante 2016 ba 2020, bu xoolee ci plan stratégique bu mu tëggoon xayma ko ci limu ñi am feebar, 100 boo jël wàññeeku na 20. Ci limu ñi nga xamante ne ñooy ñàkk seen bakkan, 100 boo jël wàññeeku na 50.
Awa Mbay, des ba léegi ci wàllum lim ak xayma yoo xamante ne FAO di kuréel gi yittewoo wàllum dund ci àdduna bi ak mbay, ñoom nag neneen fii ci Sénégal lu toll ci 1 300 000, maanaam 1 300 000 nit, xiif mi ngi leen di yot. Nee na nag li ko waral mooy njëkk yi yokku, waaye tamit coppite yi am ci jaww ji. Ñi nga xam te ne ñoo nekk ci société civile fii ci Sénégal di sax di ñaax nguur gi mu jëli matuwaay teel a jukk ci mbir moomu. Dañ ci déglu Zakaria Sambaxe, di ku bokk ci société civile bi, nekk itam expert en sécurité alimentaire, ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Nguur gi, c'est vrai, mu ngi def ay jéego, mu ngi def ay effort, mais ba léegi dafa mel ni que population yi amoon jafe-jafe yi ci at yi wees, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Donc xëy na sax lim bi dafa gën a yokk, parce que xëy na gënoon na néew lii, parce que nekkoon na presque ay 500 000 ba 750 000. Léegi ñu ngi ci presque 1 500 000. Ça veut dire que c'est vrai que population bi de manière globale mu ngi yokk, mais bu fekkee population bi day yokk, en même temps ñi ci sonn, ñi ci ndóol ñi gën a yokk, ça veut dire que réponse yi ñuy indi moom la ñu war a xoolaat, stratégie yi ñuy mettre en place moom la ñu war a xoolaat. Damay joxe exemple tey jii fu mu ne nii, boo demee ci marché, soble si mu ngi tuuru, population, paysans yi ñu ngi ñaxtu, nee nañu yenn soble mu ngi nëb ci tool yi, wala même aussi ñu ngi koy wanteer. Mais loolu bu fekkente ne amuñu une vision globale, une vision d'ensemble, pour que ñu xam ne mbir mi du rek joxe jiw wala emblavé, mais mbir mi c'est plus xool apport chaîne de valeur bi, c'est-à-dire bu ñu béyee, fu ñuy jaayee, mais aussi fu ñu war a stocker, fu ñu war a mën a transformer pour que mbir mi mu mën a disponible, mais aussi disponible pour que population yi mën ci gis seen bopp, pour que tamit ñi ciy liggéey ñi bañ a nekk ñoom ñooy ñu ndóol ñi. Parce que bu fekkee yow damay béy ba pare ma nekk ma ndóol, ça veut dire que y a problème. Et je pense que c'est ça le problème, c'est un problème structurel, c'est pas un problème conjoncturel, parce que mbir mi mu ngi yàgg. Donc il faut que ñu xoolaat suñu politique agricole, il faut que ñu xoolaat les stratégies ñu mettre en place pour que mbir mi ñu mën ko adresser. Ba pare tamit Sénégal dañu nekk ci benn monde boo xamante ne crise bi dafa am doole, crise économique, crise changement climatique. Donc changement climatique bu ñu ko intégré wul ci suñu politique de développement bi, situation bi la ñuy am déwén aussi, on va être dans la même situation. Donc il faut que tamit ñu gën a toog waxtaanaat, xool yan stratégie bees am nañ. Gouvernement bu bees, il faut que ñu xoolaat ban politique agricole bu bees la ñuy tëggaat, yan stratégie bees la ñuy toggaat pour que mbir mi mu mun fi yem, bu fi yemul mais mu wàññeeku.
Bu fi yemoon mu wàññeeku, di kàddu yi Zakaria Sambaxe, di expert ci wàllum sécurité alimentaire. Fii ci Sénégal, ëpp 100 000 taalibe ñi ngi ci mbedd yi di yelwaan. Loolu nag kuréel yi saytu ak yelleef doomu aadama ñoo ko fësal. Ñoom nag ñiy wax ne nag ñàkk pas-pas da cee am ci kilifa yi, waral sax ñuy sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ñu fexe jëlee matuwaay génn xale yi ci mbedd mi. Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 100 000 ndaw ñooy yelwaan ci tali Ndakaaru yi ak ci biir réew mi, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur Plateforme pour la promotion des droits humains, moom mi nga xam ni sax jàpp na ni nguur yi fi nekk li ñu waroon a def ci mbir moomu defuñu ko. Mamadou Wane, ñu gën ko xamee ci tuuru Mao.
Soo xoolee tey, képp Sénégalais, dëkk boo dem dugg fa, muy dëkk yu mag yi, muy dëkk yu ndaw yi, daa fa fekk ay xale di yelwaan. Di yelwaan guddeeg bëccëg, ci nekk ci condition yi nga xam ne ni ñu soloo, fu ñu dëkk, ni ñuy dundee, ni ñuy lekkee, vraiment dafa doy waar. Ko kenn waru ko nangu di ko teg ci doomu aadama. Ba pare ñu leen di sas, indi leen xaalis, kenn toppatu leen. Am na ci nga xam ne ci ñun xaalis ñu jàpp doo leen. Damay wax dëgg aussi, gouvernement yi defuñu ci li nga xam ne moo war, te dugal nañ ci xaalis bu dul jeex. Man yaakaar naa ne manque de volonté politique dëgg dafa am.
Amnesty Sénégal moom it li ni mel la daal di jàpp. Looloo tax sax mu jàpp ni nguur gu bees gi war na jël ay dogal, dogal yi nga xam ne dafay bokk ci luy aar gune taalibe yi. Seydi Gassama mooy directeur exécutif bi.
Réew mi mooy réewum jullit boo xam ne ndongo daara yi, ci anam yuy nekkee ci biir daara yi, anam bi ñuy dundee, gàcce bëri la ci askanu Sénégal. Damay faral di wax ne état Sénégal du mus a dem fenn ci àdduna ne moom day sàmm ak yelleefu doomu aadama tant que réglé wul problème mu daara yi. Moo tax ñu ngi encouragé gouvernement bu bees bi, président Bassirou Diomaye Faye, pour que moom ci boppam mu jóg dem gis kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom, pour que yéene bu mu am pour réformer daara yi, yéene boobu mun a egg, mu bañ a am ay résistance.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel yi nga xam ne dafay xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama, jàpp nañ ni lu ëpp ci taalibe yi ci biir réew mi la ñuy jógee ak ci réew yi ñu wër.
Abdourahmane Diallo. Ñi nga xamante ne ñooy waa ITIE, société civile bi ak député yi di ñaax nguur gu bees yi mu jëli matuwaay ngir nag ñu teg daan ñi nga xamante ni dañu gis ne dañuy ger jëm nag ci wàllu mine yi ak or bi ci réew mi. Nee na nag loolu moo mën a tax nag yorin wu sellu ci ressources naturelles yu Sénégal am. Ndeye Mati Dieng.
Docteur Moustapha Fall di liggéey ci lépp lu laaleek wàllub yoon foofee ci ITIE, di xamle ni Sénégal bu moytuwul, li dal dëkk yu bari ci anam gi ñu yore ressources naturelles yi moom moo koy dal, maanaam ger.
Buñ jëlee ci Afrique, am na rapport bu génne ne 50 milliards de dollars nee nañ at mu ne danañ ko ñàkk. Wax nañ ne sax daanaka buñ ko xaymaa mën na dem ba ci mille mille milliards. Te Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na mine. Dëkk yu bëri wane nañ ne ger bi dana am.
Ngir fàggu nag ci ger googee moo waral ba kuréel gi di USAID amal programme gu mu tuddee USAID saytu moomeel, mu ciy tàggat waa ITIE, député yi ak itam société civile bi. Mamadou Yoro Balde moom la ñu dénk boobee programme.
Projet la boo xam ne waa USAID ñoo ko financé, waaye dañuy liggéey ak waa société civile, mooy association yi ak organisation ak ONG yi nga xam ne ñoom ñoo basé wu fii ci Sénégal ngir xeex ger. Te loolu li koy waral mooy bu ñuy xeex ger ci wàllu mine, pétrole ak gaz, day waral xaalis ak koppar bi ñuy am ci pétrole, gaz ak mine dana njëriñ le plus de personnes.
Député yi nekk ci pencub ndaw réew mi ne dañoo war a xool ñi nga xamante ne dañoo laale ci wàllub ger jëm ci ressources naturelles yi, ñu daal di leen di tegi daan ba noppi itam teg ay loi yoo xamante ne kenn du ko mën a jéggi di def leneen. Abbas Fall.
Lépp loo xam ne rapport la, ay liggéey la yoo xam ne ay fonctionnaire u état du Sénégal def nañ ko, ñu siiwal ko, ñëpp xam ko. Ñu fexe ba ci milieu bi, domaine bi nga xam ne mooy milieu extractif bi, ñu fexe ba ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ ci di ci liggéey ñu xam ñan lañu.
Société civile bi bëgg itam ñu daal di amal ab loi ngir sàmm kaaraange ñooñee ñu yooyu ay lanceur d'alerte, mu di ay boolekat, waaye itam beneen loi ca wet ga ngir yombal lépp luy xibaar bu dee bëgg nañu am ndam ci xeex ger. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng daaneel ak dakkal gu ñu dakkal liggéeyu société d'exploitation des phosphates de Matam. Loolu nag jur na loraange pour étudiants yi Matam yi nekk ca université bu Bambey ak université bu Saint-Louis ak Ziguinchor. Li ko waral moo di ne ba moytu dañ leen di génne ndaxte fay ñu luyaas immeuble yi dëkk, société boobu moo ko jëloon en charge. Tax nag ba ñi nga xamante ne nag ñooy étudiants yi di yëglu, naka noonu tam société bi liggéeykat yu bëri dañ leen di nar yóbbu chômage technique, ñu dem toog seen kër. Leerale Kali Bandel Ñang.
Dakkal gi ñu dakkal liggéey bi ñeel projet d'extension phosphate wecce Ndendoori kat mu ngay tere nelaw étudiants yu bokk ci département bu Kanel la, ndax nag société bi gàllu phosphate yooyu le jëloon en charge seen ay dëkkuwaay ci mboolem diwaan yi nga xam ne ay université nga fa te doomu Kanel di fa jàngee. Gannaaw bi ñu dakkandalee seen liggéey, société bi xamal gaa ñi ne nekkatul en mesure ngir kon fayal leen location bi teg woon ci kawam. Abou Sall mooy njiitalu amical bi boole étudiants yi bokk ci département bu.
Dañu bind lettre d'expulsion. Après dañoo demoon Fouta, gis préfet bi, gis commission Ndendoori Hunaare ak commission Orkadiéré. Ñu xamal leen les étudiants, leurs fils sont en train de souffrir dans les différentes universités, parce que SOMIVA moo ñu étudiants yi nekk sur les différentes universités ñu nekk Bambey, Ziguinchor, Saint-Louis. Bu dee crise bi mu ngi persister, ñun étudiants yi dañuy nekkaat ci dans la rue. Fu ñu nekk ni moom, tout est en urgence.
Gannaaw nag bi ñu dajeek gouverneur bu diwaanu Matam, askanu ñetti communes yi nga xam ni dañoo bañ koppar yi ñu leen proposé ngir mu doon ay indemnisation, ñiy exiger ñu indemniser leen ci anam bu mu waree, nee nañu noppi nañu kon toog ubbeeku ci waxtaan ba trouver solution. Jibi Jaawara moo yore seen kàddu.
Ñun xeexuñu, dañu défendre suñ tool yi, toog ak ñun jéem a juboo ci benn point. Ñun dañu laaj 3 milliards pour indemnisation bi, ñoom dañoo bañ. Ñun ba léegi fu ñu nekk nii dañu ouvert dialogue, toog waxtaan mooy am solution.
Gannaaw étudiants yi, employés yi doon liggéey ci société ba, ñoom it menace mu ngi ci seen kaw, ndax nag bu pexe amul ci situation blocage bi société bi nekkee, ñoom it bu ñu moyanduwul ñu ñàkk seen liggéey. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM
Sport. Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène. Dañu koy daldi door rek wàllu judo ak championnat d'Afrique senior, ñu koy daldi door ki tey jii ca Caire, Égypte. Sénégal nag bokk na ca pom yi, jàppale na tolloo ko 10 karatéka, 10 judoka plutôt ak ñeent, ñoom ñooy fas yéene kon bokk teewal Sénégal ci yooyu le jogante. Fàttali yi tamit jogante yooyu le ña ca am ndam mën nañoo qualifié ci li nga xam te daal moo di Jeux olympiques Paris 2024. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Bokk na ci ñu gën a fës ci délégation sénégalaise ci Caire, Mbagnick Ndiaye nekk champion d'Afrique en titre ci plus de 100 kilogrammes yi, ki am ñetti médaille d'or continentale, amoon médaille d'argent mars bi weesu ci Jeux africains yi ci Ghana.
Mbagnick Ndiaye kon mën na am tikem ngir qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024 su fekkee ne kon moo jël place bu njëkk bi ci catégorie am foofule ca Caire. Di résultat buy arrangé lool kii di Abdourahmane Diao ci plus de 90 kilogrammes yi, ndax moom mi amoon médaille d'argent ci Jeux africains yi mën na kon jéem a qualifié wu ci JO Paris 2024 yi jarale ko ci quota bu Afrique. Bokk na tamit ci chance de médaille bu Sénégal ca Caire Libaas Ndiaye, nekkoon médaille d'argent ci moins 100 kilogrammes yi ci championnat d'Afrique yi weesu ci atum 2023 ca Casablanca. Ñu mën a lim tamit Saliou Ndiaye, nekk rakk ci Mbagnick, ci moins 81 kilogrammes yi, mu amoon médaille de bronze ci championnat d'Afrique 2021 ak 2017. Ci jigéen ñi, Monica Sagna, plus de 78 kilogrammes, am médaille d'or ci Jeux africains yu mujj yi, moom it am na chance ngir qualifié wu ci JO yi. Mu war a jaar kon ci performance bu baax ca Caire, moom mi nga xamante ne jamono yi mooy numéro 2 ci Afrique ci catégorie am. Sëram di Georgette Sagna, moom mi amoon médaille de bronze ci Jeux africains yi, moom it na teewal Sénégal ci championnat d'Afrique yi. Lu toll ci 94 athlète, méngoo ak 49 góor ak 45 jigéen, ñooy bokk kon ci 45e édition yu championnat d'Afrique judo ca Caire. Li tax kon lim bu takku boobule mooy ni ñu amalee compétition bi jamono ji nga xamante ni kon lu ëpp tuuti 2 weer moo nekk suñu diggante ak Jeux olympiques Paris 2024.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane wàllu jeu de dame, championnat du monde ñu nar kaa amal ci ndorteelu weeru mai bi, nar ko jeexal 8 fan ba tey ci weeru mai foofu la ci Portugal. Sénégal nag googu lay jongante du ko daal di teewe. La ko war nag moo di dañu am ay problème lii di koppar, ba tax na kon mbokk lu ni mel ñu daal di jël décision googule. Ñu daal di si déglu njiitu fédération sénégalaise bu jeu de dame di Adama Gaye ci téléphone Pape Malick Diaw.
Ñun, lettre bi ñu bind nañ dañ ne mënuñoo jël suñu compétition bi ci arbitrage bi. Dañ nañu da ngeen a tardé déposé seen fiche technique. Non, tardé wuñu suñu fiche, déposé nañ ko avant le 31 décembre, mais boobu championnat du monde bi ñu ngi ko waroon jouer République dominicaine. Entre temps affaire yi évolué parce que dafa sori, billet yi cher, un billet à 2 millions 800 francs, boo bëgg yóbbu cinq personnes, c'est compliqué. Finalement on a dit que donc on vous retire cette compétition là pour vous faire partir en France pour faire 8 jours à Bourges. Une compétition boo xam ne dafa waroon am le 22 bi la waroon commencer lundi passé ba le 28 prochain. Ñu def lépp, def dugal nañ suñu visa, dugal nañ suñu demande de visa, def lépp, mais malheureusement changement de régime bi, passation de service yi am, fexe na ba lettre yi waroon dem consul de France tardé, ba finalement ambassade de France convoqué wuñu pour ñu mën déposer suñu ay visa. Bon, ñun nag ñu ne bon, comme que dematuñu en France léegi te déposé wu nañ depuis le mois de février aussi pour wax leen ne que compétition bi amatul République dominicaine mais Portugal lay am, pourquoi pas le budget bi war na yóbbu France ñu jox ñu ko, ñu dem jouer championnat du monde. Malheureusement ministre bind nañu, nee nañu daal bon, nekkul ci arbitrage bi, te aussi au niveau de la daal xamal nañu ne xaalis amul. Bon, loolu tax daal Sénégal demul. Muy lu njëkk nag lu am quand même ci équipe nationale Sénégal du jeu de dame. Amee forfait bi liñ leen li ma mujjee wax ak ñoom la veille, avec wax ko ak directeur de la haute compétition, wax ko ak le directeur de cabinet du ministre, mooy dimbali leen ñu sur le plan administratif ñu am suñuy visa. Bu ko defee man ji comme ñaata yoon laa jël en charge compétition, ñaata yoon la yeneen Sénégal yi ñëw jàppale ñu pour ñu dem jouer ji. Donc mais malheureusement biñ ma nee kat jàppale ñu administrativement pour ñu mën a am suñu ay visa, on m'a fait comprendre la ci ëllëg sa le 22 ñu envoyé ma lettre ne ma kat la compétition là kenn jëlu ko en charge, donc le ministère da ciy génne loxoom ba mu set ci wicc. Bon, loolu mooy problème bi.
Wàllu football ci biti réew, championnat bu France, foofu mën nañoo jàpp ni bu dara xewul PSG dana jël li nga xam te ne daal moo di championnat bi, ndax fi mu toll nii lu toll ko 11 poñ moo daal di dox ci diggante ak AS Monaco mi féetee si ñaareel place bi. Jàppale ni tamit da ci des ci championnat bi daal di jeex ba reetul. AS Monaco démb moom dafa daal di sax retraité ñi nga xam te ne moo di sacre Paris Saint-Germain gannaaw ba ñu amee ndam seen digg ak ñi di waa Lille démb 1-0, tombeek seen 29e journée seen championnat. Googu lay waxtu tamit fekkoon na Paris Saint-Germain daal di dem ca Lorient, daal di fa am ndam 4-1, doublé Kylian Mbappé ak kii di Ousmane Dembélé. Marseille moom démb dafa daal di match nul deux buts partout ci Vélodrome diggante ak ñi di waa OGC Nice. Championnat bu Angleterre te Premier League bi, ñoom itam ñi nga xam te ñoo di waa Arsenal ñoom ñooy wéy nekk ci bopp raw gàddu gi. Liverpool moom mi doon football démb mën nañoo jàpp ni daanaka ñàkk na li nga xam te ni moo di titre champion bi. La ko waral nag moo di ñoom démb si seen jongante gi ñu doon amal seen diggante ak ñii di waa Everton, mën nañ ko tuddee derby, dañoo daal di ñàkk 2 bal ci dara. Manchester United moom bokk ci équipe nga xam te ni Dañu xëccu ngir bokk ci li nga xam ne moo di Big Four bi. Démb daal na am ndam ci diggante ak Sheffield United 4 buts à 2. Crystal Palace daal dina am ndam itam ci diggante ak ñii di waa Newcastle 2 à 0. Wolverhampton ak ñii di waa Bournemouth, démb Bournemouth moo ko daal di daan 1 bal ci 0. Ñi nga xam te daal ñoo di waa Manchester City, di équipe champion en titre, ñoom itam jekk nañu loolu ngir jëlaat li nga xam ne moo di championnat bi. Daal dinañu am ñaari match retard, benn bi sax tey jii lañ koy daal di amal. Bu ci amee ndam, ñoom daari poñ moo fas yéene kon boog dox seen digg ak ñii di waa Arsenal féete ci bopp gàddu bu championnat bu Angleterre. Ñu daal di ko jeexaleek lii di Coupe d'Italie. Ni ki démb Atalanta qualifié na final gannaaw ba mu amee ndam itam ci diggante mag ñii di waa Fiorentina ci demi-finale retour bi 4 buts à 1. Score cumulé bi, maanaam ñaari match yi nga xam jot nañ ko joué, aller bi retour bi, ñii di waa Atalanta ñoom ñoo ci daal di am ndam 4 à 2. Jàppale nag final bi Atalanta dana tas ak ñii di waa Juventus Turin. Match googu ñu nar kaa amal 15 ci weeru mai ci atum 2024.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi ak wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñi yëngu ci wàllu cinéma dañoo jaaxle jamono yi. Kuréel gi di Réseau des festivals de cinéma au Sénégal di ñaawlu li ñu ñàkk gis cinéma ak audiovisuel ci décret d'attribution yi ñeel ministère jeunesse, sport ak culture, waaye itam ci décret d'attribution secrétariat État à la culture, aux industries créatives et au patrimoine historique. Loolee waral kuréel gi nag dal di xaatim ab bataaxal jagleel ko premier ministre ngir mu dalal seen xel ci seen taxawaay bi ñu fas yéene am ci cinéma sénégalais bi, waaye itam ci fonds bi ñu ko jagleel di FOPICA. Fama John liir na bataaxal boobu.
Demande d'information bi nga xamante ni bind nañ ko ci ñàkk teewaayu cinéma audiovisuel dafa dem ci ab constat boo xamante ni def nañu ko. Cinéma audiovisuel boole wuñ ko ci disposition décret yu bees yi joxe attribution ministère de la Jeunesse, des Sports, de la Culture ak secrétaire d'État à la culture, aux industries créatives et au patrimoine historique. Ci noonu nag ñu bëgg daal ñu dalal seen xel ci traitement bi nga xamante ni cinéma ak audiovisuel dana ko am ci nguur gu bees gi. Ñoom nag nee nañu sax Sénégal am na FOPICA, di exemple boo xamante ni royukaay la ci Afrique. Mansour Kébé ak i naataangoom daal di ne gisuñu ab politique fi mu nekk nii ci cinéma bi, te production film yi, financement bi, organisation profession bi dafa di lu leen yitteel. Réseau bi boot festival cinéma yu Sénégal am na lu ëpp 20 association acteurs culturels nekk ci biir réew mi yépp, ñëpp di taxawal ay manifestation cinématographique. Ci noone nag ñu bind lettre wi jagleel ko njiiti jëwriñ gi ngir wax seen xel ni mu teeyee ci niñ nar a traité cinéma ak audiovisuel.
Ba tey ci wàllu cinéma, Les Yeux de Mabil bu Khadijatou Sow nga xam ne Cinécap bokk na ci ñi ko produire, tànn nañ ko ci short film corner bu festival de Cannes 2024, mu di forum boo xam ne dañ ko jegleel professionnel yi yëngu ci wàllu court métrage. Forum boobu nag war a am 19 jàpp 22 ci weeru mai gi ñu dëgmal. Alxames ji nag dañu amal les jeudis littéraires, ndaje yu ñu jegleel kon téere ca Centre culturel régional bu Ndakaaru. Ndaje bi dina tàmbali bu 10 heures jotee. Professeur André Marie Diagne, Idrissa Sow Gorkodjo, Brigitte Niami ak professeur de français bi di Anikoli fas yéene ko animé. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, jël dogal yu njëkk yu tukkee ci ndajem conseil des ministres démb ci àllarba ji ca palais de la République. Sud Quotidien xëy ne le grand chamboulement, maanaam coppite yu xóot la dogal, ñu bari yëkkati ko ci toogu yenu nekkoon ne ay njiit. Bés bi Le Jour jàppee ko ramassage, daanaka dañoo raxas ba mu set wicc. Général Fall bawoo ci boppu gendarmerie, général Martin Faye wutu ko fa. Ca RTS ñu yóbbu fa Papa Alé Niang. Fadilou Keita ñu dénk ko waxande gi di Caisse de dépôt et consignation. Waly Diouf Bodiang jël port bu Ndakaaru. Bakary Seg Bathily ci APIX. Cheikh Bamba Dièye jël AIBD. Docteur Cheikh Dieng dem ci boppu ONAS. Abdou Ñing directeur des domaines. La Tribune jàpp ne waxtuy joxe neexal yaa jot ci ñi ña des yat wa dal seen kaw. Yéenekaay bi di Enquête moom fësale nataalu général Martin Faye, Fadilou Keita, Waly Diouf Bodiang ak Papa Alé Niang, ne Ousmane Sonko moo placé ay nitam ci poste yi gën a jekku di poste stratégique. Laas jàpp ne bale ga bu président Bassirou Diomaye Faye.
Moo génn rek yóbbaale général Fall, Racine Talla, Ablaye Dieye, Abdoulaye Baldé, Mountaga Sy ak Issa Sall. Mu des nag ñu liggéey ñoom ñi falu bees, waaye mu mel ni projet biñ doon xaymatee askan wi daa dese yegg. Le Quotidien ne projet bi ci chantier la ne, ci téere bi moo lépp ne ay tëralin ñi fas yéene liggéey lay askan wi. Fi léegi 5 weer lay noppi. Ñoom kilifa yi nag, ay boroomi xam-xam yu fekk baax fii yu kenn raxul la ñu dénk liggéey bi, lépp ci njiital premier ministre bi war a coordonné boobeeb liggéey. Yéene kaay bi di Réew Mi ne président Bassirou Diomaye Faye moom commandé lu na deflu ab plan d'urgence bu war a tàmbali gën caa yeex 15 mai 2024 ngir wàññi teg njëgu dund gi ngir askan wi. Moom njiit réew mi nag doon dalal mbootaayu njaati gi këru liggéeykaay yi ci réew mi. Source aané naam président ànd na ci ñu beral leen loxo ci marché yi ndax béy ci say wayu tànk, préférence nationale, waaye da caa teg ay conditions, maanaam nanuy respecté délai wàllu livraison chantier yi ak jumtukaay yi, liggéey bi di ànd ak qualité, te ñu yërëm nag sóoraale askan wi, sénégalais yi nga xamante ni sonn nañu lool ci njëg yi taaweeku rek boobaak léegi. Douane bi nag ak dogal bu bees bi mu jël, ndax dina am njeexite am déet ci njëg yi, naka noonu mu safaanoo ak lu jëm ci wàllu wàññite geeg yéene bi li ci kanam rawuti gët. Direct News ne douane moom dogal na léegi bépp jaaykat bu am yéene jéggaani am njaay bitim réew ca valeur ba tolloog 100 000, 500 000 gën caa gàtt, nga déclaré ji ko ca ñoom, di déclaration préalable d'importation des pays. Li ko tàmbalee 1 fan ci weeru mai la dogal biy dox. Njiital douane Mbaye Ndiaye moo ko xamle. Ku wàccewul nag ak boobeeb dogal, daan yi code des douanes tëral dina la dal. Ñu leeral rek ne ñi jënd nag ay njaay yoo xamante ne ngir seen bopp la, di effet personnel, wala lu ci mel ni ay don ki aide ngir état Sénégal ak Croix Rouge ak yeneen, ñooñu bokkunu ci. Secteur napp mi tam bokkoon ci li kilifa yi bees yi daa politique yi dañ ko saax-saaxe géej gi, moo waral mbëkk meeg gune yi jël gaal yi dem ak yeneen. La Tribune moom laaj ba mu def mooy ndax dinañu am ndam ñoom kilifa yu bees yi fu ko njiit yëfi woon lajjee woon. Président de la République jël démb dogal bu am solo ci ndajeem conseil des ministres jëm ci joxe ndàmpaay ñi loru ci manifester yëfi woon diggante janvier 2021 ak février 2024. Le Soleil ne ci ndajeem démb mi ca palais de la République sàkku na fa ci premier ministre ñu taxawal ab commission, di kuréel goo xamante ni moo war a xayma, ràññee ñi loru ne ay victimes, xool lañu yàqule na mu toll, ak it ñu jëlal seenam paju ñi ci blessé woon. May am yaakaar ñu bañ a fàtte otoy RFM yi nu fi taaloon, wotoy ñoom Makumba Bey ak yeneen. Dañuy jeexale ak waa Jamra ñi takkaat ndigli fas yéene wéyal xeex bi ñeel wàllum ngóor jigéen. Source aane ëllëg woote nañu conférence de presse. Li ko waral mooy kilifa yu bees yi, président de la République Bassirou Diomaye Faye mi dalal ca palais de la République Charles Michel, di homme de l'année, di président jury concours góor jigéen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi.